Waaw, salaamaaleykum mbokki Sénégal, salaamaaleykum mbokki taalibe Mouride yi. Di leen wax ni leen rek depuis ce suba gannaaw ñoo ngi ci màggalu Serigne Mouhamadou Lamine Bara Mbacké bi. Tey jii fa tabaarakallaa, gis ngeen bi nu demee këram, wàccee kaamil bi, waxtaan ak njabootam, saafonteeg ñoom, ndax ku ne xam na ni Cheikh Mouhamadou Lamine Bara moo nekkoon Serigne Fallou, Serigne Fallou moo nekkoon Sénégal, te Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké dafa tooge woon xalif général des Mourides, maanaam toogal Serigne Touba, toogal wàllu kër baayam, toogal turandoom Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké. Ndeysaan, tey na dañu ñëw doxantu fii, ñëw ci fi nga xam ne mooy waañu sëñ Mouhamadou Lamine Bara Mbacké bi. Gis nga góor yàlla bii nga xam ne tey fa tabaarakallaa ci tàngaay bi li naan rek Baye Fall rek mën lii. Gis nga ko de, mi ngi ci waañ bi jàkkaarloog moom. Gis nga fa tabaarakallaa, lu kenn mënul ñoom ñoo ko mën. Waañ baa ngi nii, ñu jàkkaarloog soxna yi. Gis nga soxna Ndofane ngi nii ak ñeneen ñi nga xam ne tey ñoo ngi nii. Waaye nag bala may ñëw ci ñoom, damay ñëw nuyu ñii, waaj leen nan la ñuy dundee tàngoor beeg waañ bi, ndax xam naa lépp Cheikh Mouhamadou Lamine. Soxna si, ñëw lay ziar, di la jox sa wàcc, waaye na nga def?
Ñu lay fay bu baax.
Tur bi ak sant bi?
Awa Fay, dëkk usine ñaari tali.
Awa Fay, sama jigéen Fay Biram Penda Waagaan. Awa, tey la màggalu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké, nan ngeen ni ni lu ko xam lu dul ña fa ne, nan ngeen ko dunde? Waaye gëm nañu lépp mbégte la, nan ngeen ko dunde?
Bànneex, tàngaay bi yëguñu ci dara ndax Sëriñ Baara jar na ko, ëpp na ko. Kontaan rek, lu mu tàng tàng ñu muñ, lu mu metti metti ñu muñ, ndax Alaaji Baara jar na ko. Yàlla nañu fayal boppam ci barke Cheikh Khadim.
Jërëjëf, dégg nga li mu wax, maanaam loo jaayantewul rek mënoo ko am. Waañ bi lu mu tàng tàng yëgunu ko, ndax tey ki ko jar moo ko jar, mooy Serigne Bara Mbacké. Serigne Bara Mbacké di bàyyi Serigne Moustapha moo toog ci xalifa bi. Waaye nag tey ñoo ngi fii ci kër gi nga xam mooy Cheikhul Khadim. Cheikhul Khadim bokk ci njabootu sëñ Bara gi. Gis ngeen leen ni nu toogee nii, macha Allahu taala. Ñoom dama naan sax fa tabaarakallaa, daray Serigne Touba ñoru leen, daray Serigne Fallou ñawu leen, daray sëñ Bara ñoru leen. Kon soxna Awa Faye, ñu doon am mbégte. Waaye nag damay xuus fekk ñi nga xam ne tey mooy Ndofane. Gis nga ko ci tàngaay beeg ci xal yi, foofu lay fekk Ndofane, dem gisanteeg moom, waxtaan ak moom. Su ma paree ci Ndofane, jox ki nga xam ne tey fa tabaarakallaa, ah, kooku mooy sama doomu ndey ci jàmbaaru Serigne Touba bi. Kooku mooy kan? Bamba. Waa sama xarit, li ngay def Ndakaaru Njaay, di ko def Touba, di ko def xel ko moom lan la fekk ci waañu sëñ Baara bi. Ba yaa ngi si jàmm, nan ngay dundee màggal gi?
Waaw jëwriñ, gannaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool te wér, di ñaanal soxna Maam Faati Mbàkke mu yàgg fi lool te wér ak njaboot sëñ Tuubaa yëpp, di ñaanal Cheikhul Khadim mi nga xam ne nii mooy borom kër gi, di taxawee bés bi, bésub baayam bi, mu koy taxawee taxawaay bu rafet. Waaw, di ko ñaanal mu yàgg fi lool Mbàkke te wér. Waaw, ba dem ba Alaaji Baara mu ndaw di ko taxawee. Ñu ngi leen di ziar bu baax, ndax lii am na solo, parce que ñun amuñu ko dul sëñ Fallou, parce que sëñ Fallou mooy Sénégal.
Billaay wallaay.
Waaw, te yaakaar naa ne sëñ Fallou bu xewlee rek, ku nekk yaakaar naa ne ku am ngor rek war ngaa mën a taxaw ci bisub Cheikh Mouhamadul Fadal, ndax lim présenté ci réew mi ak àdduna. Waaw, te sëñ Fallou moo ne woon li mu wax dafa rëy. Waaw, sëñ Touba dana woon moom taalibe yi sëñ Fallou la leen di bataleel ëllëg. Waaw, te sëñ Fallou ku ne xam na ne borom yërmande la, borom tawféex la. Sëñ Fallou ñëpp la yërëm, lu ne def na ko ci àdduna, lu baax lu ne sëñ Fallou def na ko ci mbokk, ci ndaari mbokk yonent bi, lépp sëñ Cheikh Mouhamadul Fadal def na ko. Waaw, ba jiite jumaay ji, lépp rafet, macha Allah. Waaw, moo tax bi mu fi jógee sax bawu fi dara, ndax sëñ Fallou ku ñëw mu jox la, ku laaj mu jox la, du tas yaakaar. Waaw, yàlla na ko suñ borom gën a taxawu.
Am na nu mbégte.
Waaw, kontaan nañ, kontaan nañ.
Mais li ngay yëg nii.
Waaw.
Yaa ngi yëg dëgg de.
Waaw, lii nag wax dëgg yàlla, buñ koy def dañuy yéeg.
Waaw.
Parce que Serigne Touba rek a ñu ko jaral.
Est-ce que.
Waaw, ñun du ñuy toggukat di fayeeku wala ñuy togg di kii. Waaw, ñun bu sëñ Touba xewlee moom amatuñu dara lu ñuy def lu dul def defe ko ni ko Serigne bi bëggee. Waaw, loolu rek, ci loolu lañ nekk.
Yow yaa ngi ci, yow ku la gis xam ne ci yoonu Serigne Touba nga nekk, nga ànd ak jàmbaar ji nga xam ne tey fa tabaarakallaa di Ndofane. Dama naan ko yaay Fallou, Serigne Fallou man laa koy duppee. Waaw, parce que loolu moo am, ndax Ndofane soo ko fekkee Ndakaaru ci lu neex Serigne Touba rek, lu neex Serigne Fallou ki njabootam rek, barki Serigne Touba ci loolu lay dox. Kon yal na leen yàlla defal jàmm. Xam naa nag dina bañ, waaye dinaa la tàndur sama micro. Kooku mooy yaay Fallou, Serigne Fallou. Ndeysaan, soo ko fekkee Ndakaaru, fekk ci ajaratu Jacqueline Badiane moo fa mën ak keneen ak keneen. Soxna Ndofane, nan nga dunde màggal gi ak coono waañ bi? Xam naa coono bànneex la, ma bëgg nga wax nu ak màggalu Sëñ Bara bi.
Sant rek, nuyu naa Sénégal njaay ñëpp, sant yàlla rek, sant nañu yàlla, julli nañu ci Seydina Mohamed sangu-sang yi, di ñaanal suñu sang bi Mbàkke Balla, yàlla na fi yàgg te wër.
Waañ wi waañu Alaaji Baara la, waaye waañ wi waañu Cheikh Bamba la. Cheikh Bambam Alaaji Baara, tabaarikàlla, ku ñëw ci biir këram gi doo xiif te doo mar, dara def jeexu fi. Mu baax lool Mbàkke Balla, tabaarkàlla, ànd ak soxnaam si soxna Muumi Njaayam, soxna maam Faati Mbàkke bintu Fàllilu. Mu jël waañam bi nag, tabaarkàlla, xool ma ba ma doy ko, mu jox ma waañ wi. Te it maa ngi ciy def li ma mën, wut si ma alal, wut si ma dara. Sëriñ Fallou dong nga ma ñor, njabootam gi dong nga ma ñor. Waaw, may ñaanal nag sëñ Muntaxa, yàlla na fi yàgg lool Mbàkke Balla te wér. Suñu yaakaaru tey ak ëllëg, yàlla na am 190 at ci barki Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Di ñaanal Cheikh Bamba 200 at. Cheikh Bamba mu Alaaji Baara Falilu mu soxna maam Awa, maa ngi koy ñaanal Yàlla subxanahu wa taala mi mu borom këru soxna Muumi Njaay mu soxna maam Faati Mbàkke, yàlla na fa yàgg te wér. Ndax nag ñoom togg ñu ñooy togg, tabaarkàlla, mu def lépp, dara jeexu fi nag, ba ci gëléem pison, lépp dara jeexu fi, kër gi lépp fi am, lépp fi am, tabaarkàlla. May sant Yàlla, julli ci Moustapha, di ñaan Yàlla ku xool lii nag ñu ñaanal Yàlla yàggal ñu ci fii te musal ñu ci barke Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Cheikh Bamba yàgg fi lool Mbàkke Balla te wér.
Jërëjëf soxna Ndofane. Waañu Alaaji Baara Mbàkke, waaye Alaaji Sëñ Bamba waañam bi ku ne xam na ni tey mooy waañ boo xam ne tey macha Allah dem nañu fépp, waaye nag fa tabaarakallaa tey daanu xam ni tey fii dëgg rek a fi nekk ak liggéeyal Serigne Touba. Sama caméraman bi topp ma parce que nag maa ngi jëm ci maire yi, ndax tey su ma jógee fee damay ñëw fii maire yi nga xam ni Serigne Touba rek a leen ñor. Ndax tey fa tabaarakallaa la ma leen waxoon rek, wax ko barki Dembo Ndiaye ci télé bi, ma ni leen màggal gi ren dina ala daaw mi, ndax dinaa ko def en direct tey jaayante koog Serigne Touba. Ndax tey nu nu mel ci mim réew, Serigne Bara Mbacke moo nu ko defal, jaarale ko ci soxna Mbène Mbacke doom ji. Mu wax ma ni ma jamono ngi ñëw dina mel na di nga dem ba mel na Alaaji Mansour Mbaye ci mim réew. Tey ñu koy sant Yàlla, di ko sant Serigne Fallou. Tey bokk nañu ci ñi nga xam ne tey Sénégal amul lu waay di dew def te dooni nanu wooy Faly ñaa jàmm Fallou. Kon jërëjëfe Serigne Touba. Sama yaay ba yéen a ngi am jàmm. Yaay booy namm naa leen de. Sama yaay bii laay ñëw, kii damaa bëgg jox ko sama micro mu wax ma nan la dundee waañ bi, ndax ku ne xam na ni waañ tàng na, waaye tey tàngaay bu ànd ak mbégte. Sama yaay booy, na nga def?
Maa ngi sant Yàlla, waaye naa na xaar ma yor sama kol ba pare, ndax musóor gi xam naa daa jolli.
Yaay booy, kol gi tax amaana su la neexee bu ko, ndax yaa ngi liggéeyal Serigne Touba.
Waaw, maa ngi liggéey de moom.
Waaw, nan nga dundee waañ bi tey ji, yaay booy?
Tubaarkàlla, macha Allah, waañ moom jàmm rek lañ fi ne, jàmmit lañ fi gis, macha Allah. Cheikh Bamba jaral nu ko, nuy dëkkandoom, tubaarkàlla, macha Allah, muy doomi Alaaji Baara nag ju mat sëkk, Balla si buri sëñ Mbàkke maaram, ànd ak soxna Momi Njaay, soxna am su baax si, mu ñëw wàcce boppam ba mën a ànd ak ñun, ñuy Baay Faal Cheikh Rafal rek. Ñun ay Baay Faal lañu, sëñ Amdi Xadi Faal suñu sëriñ, macha Allah, tubaarkàlla. Waañam bii nag Njaay dara manqué wu ci, ñëpp a ngi fi ci kaw mbëggeel gu mu bëgg ak cofeel gu mu am ci ñun ak yitte ju mu am ci ñun moo nu fi indi. Waaye tubaarkàlla, màggalu sa Alaaji Baara gii alaa doome na ci kaw ca kanam rek, ndax kenn ku ne xam na ni sëñ Fallooy waaji, ku ne am na sëriñ, waaye ku jàq Fàllu nga woo, barke sëriñ Bamba.
Mu actuellement nii looy yëg nii?
La xanaa nag rek tubaarkàlla, macha Allah rek, xol bu kontaante, xol bu sedd guy nag rek la ñu yëg ñun ñëpp, doon ay taalibe nag, doon ay Baay Faal, doon ay murit saadix rek, macha Allah, tubaarkàlla, yàlla na Yàlla laf cat.
Looy ñaanal Sëriñ Bamba ak soxna Momi Ndiaye?
Soxna sëñ Bamba noo ngi koy ñaanal fan wu gudd ak wér gi yaram, te lu mu man ci màggalu baayam gii bu déwénee yàlla na man lu ko raw, ndax yaakaar naa këram gi ba mu koy sanc, tubaarkàlla, nag wi mu fi njëkk a rey man sama doom ak ko feesal, muy bàyyi faalu sëñ Amdi Xadi Faal, mu toll woon ci ay juróomi xar ak 10 xar. Tey tubaarkàlla gis nga xar lii fi ne yëpp day dee, nag yi dee na nu, xar yaa ngi dee, macha Allah, tubaarkàlla. Ñaari mbana la daan taal, tey gis nga wana wi nu mel, tubaarkàlla, laaw la cat. Noo ngi koy ñaanal fan wu gudd wu ànd ak wér, musut baayam baw fan dese barke ba Yàlla bu ko kenn ëppale ci Mbàkke. Soxna Momi Njaay mii noo ngi koy sant, noo ngi koy gërëm, ndax li lépp ak yaatal la. Bu ñëwoon ci koñ bi ajoot dañ koy bàyyi mu aju rek, ñun duñu àjji kenn, ndax kenn ku ne sëñ Tuubaa jox na la lim lay jox ak Cheikh Rafal.
Jërëjëf. Waaye dafa mel na xar mi daf laa dégg, ndax bi nga ne xar yëpp dañuy dee, moom ma nga naan mbee. Ma ñëw nii ci ñi nga xam ne tey ñi ñooy boucher yi ga Baay Faal yi. Waaw, tuma waa ji bégge nañ leen nag, bégge nañ leen de. Ah, kon yow fi nga jëm si woon, est-ce que waaw? Ah, gars yi neen def waay. Tuma waay, damaa bëgg nga teen nii jàkkaarloog man, wuyu ma, lan nga yëg? Waaw, jaajëf waay, jëwrin waay, ndeysaan.
Baye Mor, xam nga ñii dafa yàgg maak ñoom. Ndeysaan, ñoom Baye Mor, ñoom soo leen xamee rek xam leen ci liggéey Serigne Touba. Waaye Baye Mor, ni nga njette xar mi nii, lii mooy ban facette?
Du man, boucher bu mag bi la, moom mooy gérer loolu noonu. Dañ koy jàppale rek. Dañ koy jàppale.
Est-ce que Waaw.
Xam nga lépp ci kër gi la daal. Waaw, ñoo ngi nii ci màggal gi daal di ko jaayante. Ndax Sëñ Bàmba da koo jar, da di suñu waay, di suñu sëriñ. Waaw, te nit moom booy ànd ak moom, da ngay ànd ak moom ci ngor rek te Yàlla tax. Ànd ak moom ndax sëñ bi quoi.
Barke Sëñ Tuubaa.
Waaw, loolu daal moo ñu fi indi, loolu suñu teewaay.
Ndeysaan, ndeysaan.
Jërëjëf, di sant.
Yéen a ngi ci de.
Di sant soxnaam tamit.
Waaw.
Da di ku baax.
Soxna moom yi.
Waaw, yemale ñëpp, kenn du moom. Waaw, ndax ñu mënuñ di wax ci moom sax, ndax bu ñuy wax ci moom day mel ni faralaate la. Waaw, mais Yàlla na ko Yàlla defal jàmm daal, taxaw ko ci biir këram gi. Li mu bëgg yëpp Yàlla na ko Yàlla defal ci barke Borom Tuubaa Xaadim.
Kontaan nañ waa jëwriñ bi.
Waaw.
Loo ciy sànni?
Waaw, mbégte rek. Waaw, mbégte ba Serigne Bamba.
Loo yëg?
Kontante. Billaahi.
Est-ce que Ci liggéeyal Sëñ Bamba.
Bég. Billaahi.
Alaaji Baara bi.
Liggéey boo dul perte.
Est-ce que Waaw.
Ñàkk jëriñu. Fi mu ne nii xoolal, dañoo kontaan ba xamuñu lu ñuy wax fi mu ne nii, wóor na Serigne Bamba. Billaahi, kontaan nañ lool, di sant sëñ bu baax a baax.
Kontaan nañu ba amuñu lu ñuy wax. Ma wax leen ko rek, ma ni leen ñoo ngi ci waañu Alaaji Baara Mbàkke bi, ñoo ngi waañu Cheikhul Khadim bi, ñoo ngi ci waañu Soxna Momi Ndiaye bintu Soxna Maam Faati mu Sëriñ Fàllu. Tey dañuy yendoog yéen lu ñuy filmer nii, def ko direct, Sénégal mën ko xam, askan bi mën ci bége, gars yi di ko enjoy, xam ni tey Serigne Baara mooy Serigne Fallou, Serigne Fallou mooy Cheikhul Khadim, Serigne Touba. Ku ne xam na ni tey moo yor moteur bi di dawal fii ci Sénégal. Kon tey sama caméraman, damaa bëgg nga topp ma rek ma demaat. Jërëjëf. Gis nga leen de, ñoom ñoo ngi ote su def seen t-shirt yu baax, t-shirt yu ànd ak marque. Gis nga màggal annuel Alaaji Mouhamadou Lamine Baara Mbacke Falilou, sixième xalif de Serigne Touba, muy jeudi 16 bii tey fata à Touba Daaru Marnaan. Gis ngeen tey dama ni Sénégal, Serigne Fallou mooy Sénégal. Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacke dafa tooge woon ñaari xalif, xalifa turandoom tooge na ko, tooge xalifa baayam, tooge xalifa boppam. Kon tey nit ñi xamuñu, il faut ñu leen di leeral. Cheikh Mouhamadou Lamine Bara mu mag mën ko duppee, jotul woon toog xalifa Serigne Touba. Dafa waxoon Serigne Fallou ni que li ma nar a toog dinaa ko def ci sama turandoo mu toogal ma. Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacke toogal na boppam, toogal xalifa Serigne Touba, toogal xalifa baayam, toogal xalifa Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Kon yal na Yàlla dolli fa. Soxna Awa Faye, tey maag yéen lépp lu ñuy def nii dañ koy dund, dañ koy dugal ci télé, ñëpp gis ko incha Allah. Maa ngi nii tamit, gis ngeen de, barki Serigne Touba, waañ yaa ngi nii, gis ngeen, barki Serigne Touba, crevette yaa ngi nii, langouste yaa ngi nii, gis ngeen, sippax yaa ngi nii, gis ngeen, waaw, gis ngeen de, waaw, tey la tey, suba la suba, te incha Allahu taala daan ko jox askanu Sénégal, xam ni mbégte rek la ci daraje Serigne Touba.
Serigne Bara Mbacke mi waral màggal gi. Maam gaa gàtt waaye ci jur gi la. Soxna Moomi Njaay mi moo fi indi te leer na Ndofane ak sama doomi ndey ji, soxna Maam Faati Mbàkke Jumaa, may waajuram di doomi Sëriñ Fallu, bokk ak sëñ Murtala Jumaa, bokk ak tubaarkàlla maasàllaa ñu baax ñëpp ci Sénégal. Moo ma tax a ñëw fii, bokk ak sëñ Iddaali Mbàkke, soxna Jumaa Sëy maasàllaa mooy seen waajur. Laaw la cat maasàllaa, seen maam, maam Ibrahima Sëy àndoon ak sama maam seeti Sëriñ Bamba xumaak. Laaw la cat ma tuut nag, waaye tubaarkàlla sama baay doonoon seenu géwal. Soxna Moomi Njaay mi duma fi jóg, du fi fekk Ndofane mi te aayut ñaawut. Ñuy màggala Sëriñ Baara Mbàkke tey, suba di màggalu sëñ Fàllu borom Kazu Rajab. Ku ne am na sëriñ, waaye ku jàq sëñ Fàllu ngay woo. Moo sëñ Baara la xam ni ku ko yaakaar di nga dajeek moom. Sëñ Baara la xam ni ku ko yaakaar faw nga, waaye sëñ Baara la xam ni kii ku ko yaakaar di nga dajeek moom. Ñoo ngi ci waaju Sëriñ Baara. Sëñ Fallu Mbàkke la ñuy waaja suba. Ku ne am na sëriñ, waaye ku jàq Fallu ngay Moo riisal tol gi, moo niinal booli.
Mooy Sénégal.
Sëriñ Fallooy Sénégal. Sama waaji, loolu rek laa ci bëggoon a sànni. Waaju sëñ Baara Mbàkke, yal nañ ko teewe ay ati at ci barke Seexul Xadiim. Jërë ngeen jëf, lii rek laa ci bëggoon.
Waaw, ndeysaan, waaw Mamadou, macha Allah, gis nga de, dafa mel na ñoo ngi topp Ndofène comme te actuellement nii Ndofane mu baax mi. Waaw, toujours la ma leen wax rek, yaay Fallou, Serigne Fallou bi, gis nga de, macha Allah, macha Allah, ñoo ngi biir Touba, nekkunu Ndakaaru, dañu ñëw ci màggalu Serigne Bara Mbacke beeg Serigne Fallou bi. Ma bëgg waa Sénégal, waa Ndakaaru Ndiaye, askanu sunu people xam ni ñoo ngi ba léegi ci waañ bi, ndax fii la màggal gi ne. Fii gis nga lii mooy saucisson, gis nga bii mooy sauce bi, Fa tabarakallah, cey Serigne Touba, cey Serigne Fallou, cey Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Waaw waaw, ndeysaan. Waaye nag dama bëgg wax ni fa tabarakallah ni leen sunu people mi ngi nii ci waañu Serigne Bara Mbacké. Di nuyu tey sunu kilifa di ja Yves, waaw, di directeur PDG, waaw, waa kër Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Cheikhul Khadim. Gis nga de, ñoo ngi nii rek. Waaw, macha Allah, macha Allah. Mamadou, gannaaw nag ñoo ngi ñuy xoj ni dañu bëgg affaire yi jàll léegi. Gis ngeen de, ñoo ngi nii ci waañ bi te mi ngi jàll léegi, ñu dem dellu siwaat ci daraja Cheikhul Khadim, kër Cheikh Bamba. Waaw waaw, soxna Xade ngi noonu, yaay bébé Xadi, nit ku Yàlla.
Sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi nuyu bokki jullit yi ñuy seetaan ñëpp ak bokki taalibe yi, di leen siyaare bu baax, di leen baalu àq, di leen baal àq, di sàkku ci suñu borom tabaaraka wa taala mu bool ñu jéggal ñu ñëpp, barke Seexul Xadim. Di sant suñu borom bu baax nag ci bis bi nga xam ne bisub ku tedd la, ku màgg, ku amub cër ci suñu borom, am ko ci Seexul Xadim, doon ci ñun lépp. Ñu ngi sant Yàlla ci bim ñu sàmmee ci bàyyi ñu fi ba bisam bi ñu fekke woon ko, dundaat ba fekkewaat ko. Am ñun fi bokkaloon nekk te tey fekkewuñ ko, te seenug yaafus teewut ñu fekkee ko. Noonu suñ borom bàyyi ñu fi bañ fekkeewaat ko, te suñu njàmbaar taxul ñu fekkee ko. Loolu lépp doon loo xam ne coobare suñu borom la, dañ doon ay jullit di ay gor, di ko bàyyi xel loolu, di ko sant. Muy kaddu yoo xam ne nii nag kaddu yoo xaw a diis la, waaye nun ay murit lañ, ndax ñoo joxe woon suñu bopp ci suñu sago, jébbal ko Seexul Xadim, teg te na lu ñu digal danañ ko def, lu ñu tere danañ ko bàyyi. Kon bu ñu joxee ndigal ci lu mel nii, buñ sàmmonteeg lañ waxoon mooy tax ñu di ko jéem, waaye xam lu kenn xamul tax ñuy wax, wala mën a wax, wala war a wax, wala bëgg wax taxul ñuy wax. Waaye nag gannaaw dañoo dooni taalibe di wéy ci ndigal, te jëmmi kër gii ñu koy defee, ki nga xam ne moo tax ñu ñëw fi, biñ bokkee bis bi ba noppi, mu am ci cër boo xam ne coobare Yàlla ñu nangul ko ko, séq ak moom luy tax ñu ñëw ci moom, mbégte muñ am ci moom ak rafetal gu muy rafetal digganteem ak bokk yi. Loolu moo tax ñu ñëw fii di ko ndokkeel ci bis bi, di ko ci jaajëfal, ci di ko ci masawu ci coono yi, di feeñal suñu yéene ci ki nga xam ne moo tax bis bi am, muy Cheikh Mouhamadul Amin. Cheikh Mouhamadul Amin Bara di doomi Cheikh Mouhamad Fadal joo xam ne li ñuy doon doon gone jamonoonte nañoo ak moom. Mu doonoon koo xam ne ubbaltoon kenn ay buntam. Ku jamonoonteeg moom, boo amee ci moom kumpa ci yow la, waaye moom ubbalu la bunt buy tax nga war a umpale ci moom la nga war a xam. Ndax këram néew na nga jaar fa wenn waxtu bu jant bi génnee ba keroog muy so ñu jàlloo bunt ba, déedéet. Te diggante ba lay toog, boo ñëwee fekk ko fa, lépp loo ko booy wax dana la déglu, loo santaane tam doon luñ man fi saasa, insha Allah rabbi, moom bu dee lu man la moom du xaar bis bu rafet, fa saasa la koy defale. Kooku muy koo xam ne nag bisam bu agsee ñuy jokk bokk gi di feddal ko ba agsi si kii nga xam ne moom la tuddee Cheikhul Khadim mi nga xam ne amuñ ko dul moom. Buñ mënta dem fépp it, ab lim moom boo tàmbalee Sëñ Tuubaa yóbbal na ñëpp, ndax Sëñ Tuubaa moom ñëpp a xaj ci moom, moom nag moo xajut ci kenn. Kon buñ mënta àgg ci ñëpp ba def lii, buñ àgsee ci ki nga xam ne mooy Cheikhul Khadim moom, buñ te duggee képp koo xamante ne bi sa mbir Sëñ Tuubaa nga ko jooyal rek, da nga cey daal di bëgg ngir xam ne kon léegi la waroon agsi ci yow te agsi wut, daa agsi ki nga xamante ne bi yow sa mbir boo sañoon mu agsi foofu. Loolu moo sabab lii. Ba tax na Cheikh Bamba doon ko wax ak bokk coobare Yàlla, waaye nag ak ànd déggoo koy waral. Yor na nag sëñ Yonent bi sallallahu alayhi wasallam li ñu ko taggee ci jikko, nga xamante ni bi maam jikko ju rafet ji nga xam ne nii moom ci la ko suñu borom tagg, ci la Sëñ Tuubaa jël loo xam ne moom ba mu ca noppee aw des da ci amatut. Ñoñam ñëppit ne ku ci ne jël ca loo xam ne la lay jokkaleeg nit ñi ca loolu la nekk, muy jikko ju rafet joo xam ne dana tax ku ne nga mën a jëflanteeg moom, ku ne man nga mën ko jox àqam, ku ne nga mën ko jox worma, ku ne nga mën koo jox lim am ci yow, doonte moom li ko war ci yow xamu ko wala mënu ko yi, doo ko topp yow sa jikko ju rafet jooju ngay ànd ak moom. Cheikh Bamba mii nag bokk ci ñi nga xam ne Alaaj Baara ak njabootam ñi ma ci xam, Sëñ Moustapha mi nga xam ne moo ne ci bopp bi ba ca ka ca gën a doon gone, kenn ku ci melul ni mu war a mel xawma ko. Ay gor lañ, ay jullit lañ, ay taalibe lañ, Nit ñu jub lañ. Ñu li gën a ëpp li Sëñ Tuubaa gën a soxla sax, moom laa gën a seetlu ci ñoom, muy ndaw lu nangoo jaamu Yàlla. Ñoom ndaw lu nangoo jaamu Yàlla, Sëñ Tuubaa diine da ko soxla. Sëñ Tuubaa soññ ci ñëppam, waaye ñoom dañ cee am xaas. Man ñi ma ci xam ñëpp, ñëpp, ñëpp dañoo jub, farlu ci diine, farlu ci jaamu Yàlla, ba noppi nite, ba noppi woyof toy, bëgg mbokk, mën a rafetal ci lépp. Ñooñu nag, bu Yàlla dogalee nga bokk ak ñoom, yow mi bokk ak ñoom te meloo noonu, yow yaay am problème. Bis bu set nag, bu la Yàlla defalee tawfeex, da ngay jéem a taxaw ñoom ngir ñu wàll ay jikko. Ku taxaw ak ñoom, da nga gis ñoom qualité jikko yoo xam ne dana la wóor ne jikko ji la lislaam soxla. Muy nit ku nite koo xam ne waxtu wu ne du la wan benn dayo lu may jëmmi nit ki ngeen bokk doon ak jullit gi ngeen bokk ak Sëñ Tuubaa mi nga xam ne nii moom yéen ñëpp yéen ci bokk yam, kenn mënu ko bàyyee sa morom. Dana la ci yaatal yaatal goo xam ne wan la ab yar ak teggin ak respect ak jikko yoo xam ne boo dee nit da nga mën a ànd ak ñoom. Loolu nag moo jikko yooyu nag moo ñu convaincre ñun ñëpp ba bu bis bi ñëwee, donte ku ci ne mënoon ngaa toog sa kër ngir Alaaji Baara ba bi muy Alaaji Baara di doomi Sëñ Fallu, bu boobaa mën nga ko wutal ab limite ngir boo féete ci geneen kër kon. Waaye bi muy Sëñ Tuubaa nag moom, Sëñ Tuubaa moom ñëpp a ci bokk yam, te ba mu xasee doon Sëñ Tuubaa la ci ñëpp tolloo ay cër. Kon ku ne bu la neexoon toog sa kër, màggal fa bisam bii, sa fàttali ko, sant fa cant goo xamante ne bii kenn ci ñim jur ñi wute ñëw ne lu tax nga def ko, ndax cadre ba, ndax niveau ba mu toll moo tax Sëñ Tuubaa daa xas doon Sëñ Tuubaa. Kon Sëñ Tuubaa moom ku xas doon ñëpp ci bokk yam, amutul kenn ku la ci tane. Waaye nag bu boobaa bi mu doonee Sëñ Tuubaa ba noppi nag, ñi nga xam ne ni dañoo doon njabootu boppam ba noppi yore jikko yuy tax nag nit ñi déplacé wu di ñëw ci ñoom, loolu dañ cee gën a santaat Yàlla, di gën a ñaan bis bi ñu yàgg ko fekkee, suñ borom moom itam gën koo yéege ca maqaama yu kawee, gën koo dolli tawféex, gën koo dolli yërmande, gën koo taxawu ci ginnaawam, gën koo sàmmal ak njabootam, gën a barkeel ab liggéeyam. Te wax dëgg Yàlla, mas sëñ Modou Mbacke Sëñ Abdou Khadir mas na maa nettali ne ma nitu Yàlla dana ne ci àddina di liggéeyal Yàlla ba àddina ne ko dann bëgg koo gàllankoor te liggéeyam yëggut. Day ñaan boroomam mu jëlee ko ci jamono ji yóbbu ko feneen fu mu àggalee liggéeyam. Nee na buy dem, li muy bàyyi këram lu mel ni jëmmi doomu aadama la, bu ñu xëyee dañ naan daa wàcc liggéey, loola la ñuy jël yóbbu ko fi barab def ko fa. Moom fekk moom ma nga feneen di mottali liggéeyam. Bu liggéey ba sottee nag lay doog a dellusiwaat la lam fa bàyyi woon ca këram fañ ko def, mu dem dugg fa, foofu mooy nekk barsàq ci moom. Waaye nee na bu nekkee foofu, bët ya muy am foofu, li mu yeere woto ni mu gën a leeree bëti nit ci lëndëmu wax set, noonu la bët ya muy am foofu di gën a leeree bëti doomu aadama yii ci àddina. Nee na nag foofa nag bu fa nekkee danaan jàkk-jàkkaloo këram nag, di xool ku fa amoon kóllëre di ko sàmm wala nga dog ko, ku fa newoon di jaamu Yàlla ci kanamam, gannaawam la ngay jëfee tamit da koy bàyyi xel. Nee na nag bu boobaa sañ-sañ falak folli foofu la koy amee. Ku ne ci li nga war a ne foofu la la yëkkatee ba ca kaw ba ñëpp seen te dootoo wàccati. Ku ne ca safaan ba it boo amul tawféex lool, man nga caa jëlee beneen gàllankoor boo xam ne loola moo la ko teg. Kon nag ndokk bi nga xamante ne bii sëñ bi bi mu fi jógee, ñii mu fi bàyyi doon nit ñu jub ñoo xam ne lépp lu mu bëggoon ci liggéeyal Sëñ Tuubaa, bëggoon ko ci diine rek, loola ñu sax ci ànd ko bokk yëpp ak taalibe yi. Loolu sëñ borom mi nga xam ne nii nag, sëñ Abdou Khadre sama turandoo daan wax naan xaw ma jàmbaar ku ndimbal laa xam, ku fet naa ne dañ laa dimbale. Sama borom mi yor ndimbal, Yàlla nañu dimbale ba li ñu war ñu xam ko ba noppi tam man ko te di ko jëfee ci barke Seexul Xadim. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Jërëjëf.
Tey fa tabaarakallaa, gis nga ñoo ngi ci gan yi. Soxna Astou, dama bëgg nga tourner jàkkaarloog sunu people, ndax yaa ngi en direct ci télé bi. Nii la rek ci barke Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké mi nga xam ne tey mooy waajuru Cheikhul Khadim. Kon tey yéen a ngi ñuy topp ci sunu people, ndax tey directeur général mi ngi ñuy woo pour ni nanu ñëw monter mbir mi. Ñoo ngi nii di monter ñi ñu mën ko gis ci télé bi. Cheikh, Soxna Astou, lii ay napp la pour gan yi. Yaa ngi waajal gan yi. Jërëjëf, macha Allah. Waaw, ndeysaan, la ma leen doon wax rek, ma ni leen tey ku ne tey woote na màggalu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké, waaye tey dama naan fii la màggal gi xewee. Li ko waral mooy doomam ji nga xam ne mooy Cheikhul Khadim, jàmbaaru Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké bi. Waaye ku xool lii, Ndofane mi nga xam ni tey moo nekk ci waañ bi, ànd ak ki nga xam ni tey fa tabaarakallaa mooy ñoom Awa Fay ak Xaadim bi nga xam ni tey lii ku ko gis xam ni tey du como. Waaw, waaw, Awa, Awa, dama ni lii ku ko gis xam ni tey fa tabaarakallaa Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké fee mu tëdd bég na, bég na ci njabootam bi, bég na ci taalibeem bi, bég na ci lépp. Ndax tey ki nga xam ni tey mooy jigéenu Talaatay Ndeer, yor jikko Maam Fawade Wele, yor jikko Maam Jaara Buso, ñu ni kooku mooy kan? Soxna Momy Ndiaye mi nga xam ni Soxna Maam Faati Mbàkke, soxna Maam Faati Mbàkke bintu Sëriñ Fàllu, soxna Maam Faati Mbàkke bu Maam Juma Sey, tey jii tey fa tabaarakallah sa toogaay toogaay na jigéenu soxna Maam Jaara Buso. Ndax tey Cheikhul Khadim ku ne xam na ni jikko baayam la yor ci teraanga ja, ci yiw ja, ca mbaax ja, ca dal ja, ca am joxe. Ndax la Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké nekk woon, maanaam am joxe moo nekk ci Cheikhul Khadim. Cheikhul Khadim tey loolu du row gaat di ñëw ba ci soxna Momi Ndiaye. Nday ku gis lii xam ni tey macha allahu taala màggal gi fii la. Ndax tey Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké nekkoon na, tooge woon xalifa Cheikhul Khadim, tooge woon xalifa Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké, mën ko duppee woon, tooge tey xalifa baayam tey. Kon tey fa tabarakallah dañuy ñaanal Yàlla soxna Momi Ndiaye, soxna Momi Ndiaye bintu soxna Maam Fatou Mbacké Falilou, soxna Momi Ndiaye bi nga xam ne tey moom la ñu dénk Cheikh Bamba, Cheikh Bamba mu baax mi fa tabarakallah. Kon lii tax na tey waa Ndakaaru Ndiaye, waa sunu People TV, waa Ndakaaru xam ngeen ni ñoo ngi ci màggalu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké, suba di màggalu Kazu Rajab bi. Ñoo ngi nii di ñëw, koj leen nu léegi ci télé bi ngeen am ko en direct. Gannaaw nag bernde yi pare na, dama bëggoon gunge gan yi nañuy toogee di añ, waaye dañu bëgg actuellement ni askan baa ngi ñu réclamer ni dañ ko war a seetaan léegi. Kon tey directeur bi woote léegi ni nan ko monter léegi mu mën a jàll léegi. Kon dañuy wax ni rek soxna moom yi di la ñaan, donte bëggoo ko sax, dañu bëgg nga sànni ñaari kàddu rek, sant ko Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, sant sa kii. Soxna moom yi, na nga def?
Jéggal ma ko rek.
Duñ la ko jéggal Njaay, dañu bëgg rek nga sànni ci ñaari baat.
Waaw, sant Yàlla rek, sant Yàlla, di ñaanal Cheikh Mamadou Lamine Bara Fallilou ak doomam ji ma Yàlla booleel Cheikh Amadou Bamba Mbacké, mu yàgg koo def te sut baayam aw fan. Waaw, kontaan nañ ci yow tamit bu baax.
Ndeysaan, jërëjëf. Dégg ngeen la mu wax fa tabaarakallah, wax tuuti jëf lu bare mooy jikkoom, fa la tooge yor jikko yaayam ju baax ji, soxna Maam Fatou Mbacke bintu Falilu. Tey jii loolu ne ci moom moo ne ci Ndofane, nekk ci soxna Xadi mi, nekk ci Awo Fay mi, nekk ci Xaadi mii nga xam ne ñii ñoo nekk ci waañ bi. Yàlla na leen Yàlla fay. Kon man maa ngi nii di dem direct yóbbante ko waa Ndakaaru mu ñu mën a jàll ne jërëjëfe Serigne Touba. Man na xam naa du may fi xaarañ, ndax yii pay laa moom, yii pay laa moom, nu may def ak ñoom, yii pay laa moom. Ah, maa ngi dem ngoon, maa ngi ñëwaat incha Allah. Salaamaaleykum mbokki Sénégal, salaamaaleykum mbokki waa Touba, salaamaaleykum askanu Ndakaaru Ndiaye, salaamaaleykum askanu sunu people. Tey jii macha Allah la ma doon wax rek, ma ni leen tey ñoo ngi ci li nga xam ne tey mooy màggalu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké. Tey jii màggalu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké, ku ne xam na ni tey Serigne Bara moo nekkoon Serigne Fall, waaye nag ñu ñëw ci ki nga xam ni tey dama naan sëtam la, di léppam, di jàmbaaru Serigne Fallou bi. Fa tabaarakallah, soo ko gisee xel mi dem ci sëñ Fallou, soo ko gisee macha Allah xel mi dem ci sëñ Abdou Fatah wala sëñ Abo. Kon tey fa tabaarakallah borom sañte bi, borom yiw bi, ah man de tey waxoon naa leen, ma ni leen Serigne Fallou mooy Sénégal, waaye gars yi gëm nañ ni Serigne Fallou moo yor moteur bi di dawal. Ku ko weddi tey lii may wax, Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké nii tey jii ñu koy ñaanal muy bésam bii, maa ngi jàkkaarloog ay sëtam, jàkkaarloog jàmbaaru Serigne Touba ñii nekk ay marabout de valeur, nekk ay marabout intègre, des jeunes marabouts expérimentés. Kon tam waa ji Mbàkke Balla, ñoo ngi lay jox sa wàccuwaay baax. Mat Diallo, lépp rek nangul nan la ko, ndax yaa ngi nekk ci yoon bi Serigne Touba di ko liggéeyal. Te ku xamoon Serigne Saliou Touré xamoon na mu meloon ak Serigne Saliou Mbacké. Kon tey Mouhamad Diallo, dan lay jox sunu micro nga ànd ak sunu People TV, waa Ndakaaru di la seetaan, bitim réew di la seetaan, nga wax nu nan nga dunde màggalu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké bi. Mouhamad Diallo, taalibe Serigne Saliou Touré.
Auzu billahi mina sheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant Serigne Touba, di ñaanal sëñ Muntaxa moom Cheikh Madul Basir, sunu borom may ko gudd fan ak wér te yàggal ko fi, di ko ñaanal sama sang sëñ Saliou Touré, Yàlla sunu borom bàyyi ko fi, yàggal ko fi ak jullit ñëpp. Màggal gi daal du nenn lu dul ak mag mu mag jur Cheikh Ahmadou Bamba, jur Cheikh Mouhamadoul Fadal ak Soxna Awa Bousso. Fi ñëpp jaar, lu ñëpp am la am. Damay faral di wax ne xam-xam, mbaax akum baatin kenn judduwaale ko, dañ koy def ci yow. Sëñ Fallou, Soxna Awa Bousso ko jur, sëñ Bamba di baayam, jàngal ko, yar ko, jaarale ko fu mu war a jaar yëpp. Ba mu màggee xàmmee, mu jël njureelam jëndee ko taalibe. Sëñ Modou Moustapha, sëñ Fallou, sëñ Massamba ak sëñ Modou Rokhaya Bousso ci yéen Jolof. Du ma bàyyu kenn, du ma doomi nijaayu kenn. Li fi ne am njariñ la, ku ñaan ñàkk boo jëndee yaa moom. Ca Ceyeen Jolof la ñu jaayante ak sëñ bu mag bi. Du gànnaar du njaareem, Ceyeen Jolof ba fa sëñ ba nekkee Fa la sëñ Modou Moussa ak sëñ Fallou ak ñi ma la limal ñu jaayante ak sëñ Touba. Keroog la sëñ Fallou jaay njuréelam, jëndee ko taalibe, dundub taalibe. Cëram bii nga gis ak lii mu am, jaamu Yàlla ak wéetal boromam. Sëñ Fallou avant ak pendant ak après dencul million, dencul téeméeri junni, dencul ay milliards. Sëñ Fallou ab sëriñ la bu doon jàng alxuraan ak di ko jàngale. Nitub Yàlla la woon bi doon jaamu Yàlla te doyloo boroomam. Ci même damay faral di wax ne bu sant woon Mbàkke sax mag mu baax la woon sëñ Fallou. Bu santul woon Mbàkke mag mu baax la woon. Ndax sëñ Fallou maay wax de, sëñ Cheikh Mamadou Amine nag mooy sëñ Fallou. Ku jël 15 bant, koo ci tudd mu ne la galas, kooku bëgg na baayam, gëm na baayam, wóolu na baayam. Cheikh Mamadou Amine topp na sëñ Modou Bousso Dieng ba am ngërëmam, waaye baayam la njëkk a topp. Lépp fekk ko fi, waaye ko booy wut ku ëmbal ak rafet xol, jàppal ma Cheikh Mamadou Amine, sëriñ Baara mu sëriñ Fallu. Fanweeri weer la fi am, gane àdduna 1920, dar sëñ Fallu ba gisatu ko, mu dar ñoom sëñ Ablaat ak ñoom sëñ Sall ak ñoom sëñ Abdou Xaadir ba mu doon sëñ Tuubaa te mate ko. Daan na wax ñett yii duma ko xañ nit: sama intervention, sama signature, sama coup de téléphone. Am na benn jigéen bu ñëw ci moom ci këram ne ko: "Mbàkke, jàng naa ba pare, damaa bëgg bourse États-Unis." Mu ne ko: "Yee, loolu du lu ñuy ñaan." Yootu numéro am, woote ministère ne maa ko yónnee xalifa général des mourides, may leen ko visa mu jàngi. Kon coup de téléphone am du ko xañ nit. Mu jaar fi mu war a jaar, di doomi soxna, di doomi soxna, mbokkum ñëpp, moom Cheikh Alaaji Baara, moom Serigne Fallou. Waaye nag amoon vision 47 fois ku ko dem Makkatal mu kam umra, dem ñaata yoon Makka, liggéeyal sa borom, uuf say rak ñi la toppoon nga topp leen ba Cheikh moom la amee ñibbi àjjana, bàyyi fi njaboot gu baax. Sëñ Moustapha xalifaam yàlla fi yàgg, nga tudd sëñ Galas Kaltum, Cheikh Bamba, ainsi de suite, ainsi de ak famille bépp, mu bàyyi fi ñu yaru ak ñu ami teggin ak ñu baax. Adduna lu dul lu baax, lu baax ko gën. Adduna lu dul lu yiw, lu yiw a ko gën. Adduna lu dul doonub jullit, ab jullit a ko gën ak lu mën a xew. Ashadu an laa ilaaha illallah mooy njëkk, mooy mujj, mooy jariñ nit boroomam. Ku ko wax tëdd nelaw, saa borom jël sa ruugi, sa àjjana leer na. Ku ko waxul, xaw ma ci yow dara. Juddu door a ñëw, alal door a ñëw, c'est un complément de la vie, mooy àdduna. Waaye diine fi sax, l'islam a fi war a sax, alxuraan moo fi sax. Suñu xëyoon jànguñu benn baatub alxuraan, Yàlla tukkal àdduna fi indi ñu koy wax. Kon indi wuñu fi sunu bopp, moomuñu sunu bopp, da xamul dara sunu bopp, ndax defaloon dara Yàlla ba ñu amee ruu, amee xel. Kon liñ mooy na ngeen ma jaamu, ku ko man def ko, ku ko mënul Yàlla na ko Yàlla mën loo. Waaye Cheikh Mamadou Lamine wàcc na, wàccaaleel na ñëpp sëñ bi. Réew mii nag fii mu toll, maa ngi dagaan buur bi tudd Yàlla, Yàlla fi Yàlla wàccee jàmm te wàccee ko ci doomi réew mi. Jàmm kenn amu ko, ay kenn amu ko ku dul Yàlla. Fay na nag mbër ma muy Iblis ak seytaane, Yàlla ñu Yàlla musal ci ay pexem. Waaye jàmm ji Sénégal am, Yàlla na ñoo ngi jëm kanam. Sëñ Mountakha naalam bii Yàlla na ko àggale mook taalibe yi sëñ Touba yi ñëpp fekkee. Université bi preuve la. Sëñ Mountakha ci mbënn mi, sëñ Mountakha ci lakk yi, sëñ Mountakha ci dese yi, sëñ Mountakha ci accident yi. Kon nit liñ koy doyee mooy njariñ sëñ Mountakha.